Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
Luy kilifa ca hôpital ba bi mu waxee sànq ci ngoon ni dañuy dem ziyaari Sëriñ Bass Abdou Khadre, li ëpp solo gis nga daanaka li ëpp solo ci hôpital ba ñëw nañu, ñeneen ña fa des formation leen fa bàyyi. Waaye Mbàkke loo wax rek daf ci am moom muy jàmbaar, ndax loolu ñun yéen ñu ko gën a xam. Waaye li ñu xam ci liggéey ko moom ci hôpital bu bees bi ñu tijji, hôpital yu bees yu état nguur tijji bari na, waaye bu tijji dox ni Cheikh ni bu Cheikh Amadou Khadim doxee, dafa naa boo nee benn Cheikh Amadou Khadim doo ci teg beneen tur ba nag da koy wuyu, ndax fa kuñ ko tuddee jaar la. Waaye moom mu ànd ci ak Pastef bu mat a mat a mat, Pastef boo xam ni képp koo xam ne indi nañ la ci hôpital bi, bala ngay dugg ci service wala dara, fex na ba ni nañ la jàngal xam doxinu dëkk bi, fex na ba ni nañ la jàngal nooy accueillir malade, fexe na ba ni nañ la jaaxal, ndax daf ñu naan léeg-léeg ku sañoon du ñëw ci hôpital bi, ndax hôpital mooy foo xam ne kenn bëgg fa dem, ndax ku sañoon di nga wér bu doo fa am soxla. Ki fi ñëw nag jaaxle ko fi indi, mu jaaxle ba noppi indi ci poosam lu ci nekk, kooku war nañ koo dalal dal bu baax. Te loolu wax dëgg yàlla taxawaay bu ama am solo la ci def. Ni mu ko waxee dëgg la, boo jëlee yeneen hôpitaux yu mel ni bii ba Ndakaaru am na ubbi nañu toog lu mat 10 at mënuñoo tàmbali, waaye tàmbali nañu ba ñuy tàmbali yaa ngi fa ñëw Ca dal ba ñaan nga fa ñaanoon nag Mbàkke ba léegi ma nga fa, ndax léeg-léeg dañuy toog ba yàgg ñu waxtaan ni ñun ni hôpital bi doxee sax daf ñu yéem, waaye fermeté bu mu am ak pas-pas bu mu am ak ci képp ku muy waxal na nga xam ni lii ma yor Serigne Touba ma ko dénk, te lu ma Serigne Touba dénk nag awma ci lu toll ni tarfatal ay ni lu may maye ci yàq. Képp koo xam ne da ngay defar mën na maa ànd ak yow ci liggéeyal sëriñ bi ak wàllu woo mën a féete, waaye képp koo xam ni lu toll ni tarfatal ay ni bu yow mal xiyaamee mën naa koo layoog sëñ bi su ma jàkkaarloog moom ci ak yàq du ma ko maye. Loolu nag waaw, loolu nag Mbàkke bu amee bu ñu teewee mu teew sa kanam te li ñuy wax yëpp nga gën ñu ko xam, dañ koy teewalaat rek di ñaan, ndax man dey ci mbaaxam ak wóoloom ci lu ma dénkee personnel, waaye li ñuy nekk ñi la nuy fi ñëpp ndaw ñee fi ëpp, te ndaw ñi suñu borom daf ko dëgmal mu wóolu ndaw ñi ba ku ci ne mu responsabilisé la, waaye ku ci nekk itam di taalibe am jom am nangu liggéey goo xam ni moo waral ñu toll fi ñu toll tey. Di ñaan nga ñaanal ko mu gën a am wér, ñaanal ñu ñun itam, di ñaan lépp loo xam ni yéene na ko ci hôpital bi, yéene na ko ci dëkk bi, yàlla na ko suñu borom matale te nga fekkee lépp itam. Ak kàddu yooyu laa doon yëkkati rek ci turu ñu àndal ñëpp.
Ak cant ndax ñu jotaay yëpp maa ngi koy biral ci directeur Moustapha Sourang ci taxawaayam ak jàppam ak teete gu ñu teete, ndax fépp foo xam ne nii sëriñ bi war nañu fa féete ci jàppale ci lépp wutu na ko fa. Moom na nga xam daal sa njabootu bopp gi téye nañu téegu ñu war a téye, mu ñuy jàppale ba ñu si ëpp ñu nekk fii Dakar lañ jóge, waaye tey bi ñu ñëwee xalaatuñ sax génn dëkk bi wutiwaat feneen. Loolu nag lu mu def si ñun la, ubbul ñu boppam, ndax li may faral di wax ñun bàyyi nañ ko jàppee, ànduk bàyyi nag ak doom lañu ànd ak ñun, digal ñu duñu tere lépp lu baax lu mu gis jàpp na si ñun rek la yaayoo, te mi ngi ciy taxaw taxawaay bu nga xam ne nii regretté wuñu benn yoon ñëw gi ñëw si wetam. Loolu Mbàkke nga ñaanalaat ko bu baax Mbàkke, waaw, parce que xam naa ni ndamam mooy suñu ndam ñun ñëpp, parce que résultat moom li mu ci wax sànq rek, hôpital bi ko gis doxin bi rek nga xam ne nii doxinu Pastef dëgg la. Loolu nag dama koy wax ne ko amaana keneen kuñ ko dénkoon ku doon yow yaakaar mu ñu agsi fi ñu agsi. Loolu nag Mbàkke bu amee sa jàppale ak sëriñ bi la. Di ñaan yàlla tamit nga yàgg fi loolu Mbàkke, nga yàgg la fa fekk bu baax Mbàkke. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf.
Xëy na ñu ci bare du ñu xam seen taxawaay ci hôpital bi, waaye man mi ngi ko xam naa ci lu bare bare. Daanaka sëñ bi mboolem loo ko ciy wax rek dafay ne la bàyyil ba sëñ Basiiru ñëw ma wax ceeg moom. Gis nañu itam jéego yi ngeen ci dox ba tax lu baree bare loo xam ne xëy na mënoon nañ ci am coono lijjanti ko ci seen loxo. Kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci turu mbooleem ñi ma àndal ak ñee ma fa bàyyi. Di leen xamal ne hôpital bi moom ñu ngi fas yéene taxaw ci ittee askan wi. Néew na lool hôpital ubbi ci benn at mu dox doxin bii ñu dox, ndax fi nekk nii 20 service ak ñaar ya fa nekkoon ci at bi ubbi nañ 20 yi, ñaar moo ci des, te ñaar yëpp dafa am lu ko tënk. Benn bi problème technique la, bi ci des gannaaw dañ ci am équipement yoo xam ne équipement yu xarala Europe rek la am. Dama ne bëgguma di ko ubbi ñuy def li ñëpp di def, kon ña koy war yor dañ leen war yóbbu tàggat leen bitim réew ba ñu mën bu ñu ñëwee def loo xam ne bu ëllëgee lu mel noonu ku mu gaar ñu mën la indi fii ñu toppatoo la. Waaye yi ci des yëpp ubbi na. Xam naa nag ay itte leen ci def ak ay taxawaay, ak it suñu borom xéewale ñu am personnel bu mel nii, muy personnel bu am solo boo xam ne jàpp naa ne dañ ma leen tànnal rek indi leen ngir ñu jàppale ma ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi. Ndax liggéey bi liggéeyu Sëñ Tuubaa lañ ko jàppee, ndax dëkk bi dëkkam la, suuf si suufam la, ay taalibeem ñoo fi dëkk. Ngeen ñuy sàkku nag ngeen ñaanal ñu ngir li nga xam ne moo ci suñuy mëbët ñu mën koo àggale. Ñoom ñi kenn ku ci nekk day saa su nekk bu xëyee ca la mu war a nekk lay nekk, ndax xëy na bu fekkul woon ñun doon ay nit ñu nangu, doon ay taalibe ba noppi fonk li ñuy def, kon fii ñu agsi duñu fa agsi.
Ndax bare na lu ñuy def fii loo xam ne xëy na léegi boo demoon Dakar di ko wër sax mën nga ko bañ a am, wala boo ko amee ay benn benn ñoo koy def. Kon daal loolu foofu la ñu toll. Xëy na am na yu ñu waxtaanee woon, dinaa ñëw ñu gën koo xóotal, waaye daal na ngeen xam ne ñu ngi leen ci sant ci doxalin bi, di leen sant ci taxawaay bi, di leen sant itam ci taxawaay ci dëkk bi. Ndax bu ngeen dee kàddu sëñ bi di ay tànkam di ay bëtam, te ñun ñu am fu ñu féete, ngeen am fu ngeen ñu ci féete itam, laaj na ñu leeral ko nit ñi ñu xam ko, leeral ko ñii ma ko àndal itam, sàkku it ñaan ngir fi ñu yem ren bu déwénee ñu dem fu ko weesu. Ñu ngi sant bu baax a baax, di gërëm bu baax a baax a baax Mbàkke, jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu ngi nuyu bokk taalibe bi yëpp.
Ñi ngi nuyu bokk taalibe yëpp.
Di waa hôpital Cheikhul Khadim.
Di waa hôpitalu Cheikhul Khadim.
Ci jiitalu docteur Moustapha Sourang.
Ci njiitul docteur Moustapha Sourang.
Ak mboolem bokk taalibe yi mu àndal yëpp.
Ak mboolem bokki taalibe yi mu àndal yëpp.
Ak bokk jullit yi.
Ak bokki jullit yi.
Di liggéey ci biir hôpital bi.
Di liggéey ci biir hôpital ba.
Di leen sant bu baax, di leen gërëm.
Di leen sant bu baax te di leen gërëm.
Ci yitte ji nga xam ne ci ngeen féete dëkk bi.
Ci yitte ji nga xam ne fi ngeen féete dëkk bi.
Muy ci wàllu wér-gu-yaram.
Muy ci wàllu wér-gu-yaram.
Te wér-gu-yaram moom mooy li war a jiitu ci doomu aadama.
Te wér-gu-yaram moom mooy li war a jiitu ci doomu aadama.
Hôpital bi nag moom.
Hôpital bi nag moom.
Yàlla dafa def, maa ngi fàttali ko cosaan la dëgg dëgg dëgg.
Yàlla dafa def maa ngi fàttali ko cosaan la dëgg-dëgg.
2012.
2012.
Boo de président bi fi nekk Macky Sall door a toog.
Boobu la président bii fi nekk di door a toog, muy président Macky Sall.
Fekk boobu hôpital Matlaboul Fawzeyni moo fi di ci hôpital.
Fekk boobu hôpital Matlaboul Fawzeyni moo fi nekk ci hôpital.
Yaakaar naa boobu defaguñ centre de santé bi mu nekkoon hôpital wala ci soriwu ko.
Yaakaar na ne booba defaguñ centre de santé bii mu nekk hôpital wala booba soriwu ko.
Boo fekk situation bi leen état bi di jox nag dafa tuuti.
Fekk booba situation yi bi leen état bi di jox dafa tuuti.
Boo xooloon hôpital yi Sénégal yëpp.
Boo xooloon hôpital yi ci Sénégal yëpp.
Moo ci gën a néew.
Néewle.
Moo tax waxtu nit ñi di jàmb naa hôpital bi daa seer.
Moo tax waxtu wu nekk nit ñi di jàmbat naan hôpital bi dafa cher.
Te fekk ne li ko waral.
Te fekk ne li ko waral.
Comme ci li nit ñi jënd.
Comme ci li ñuy jënd.
Ci li ñuy jëlaat personnel bi mooy liggéey ci état bi.
Ci li ñuy jëlaat personnel bi nga xam ne moom la ñuy mën liggéeywaat ci hôpital bi.
Looloo tax hôpital bi seer.
Looloo tax hôpital bi cher.
Bi jafe-jafe yi bare nag.
Bi jafe-jafe yi baree nag.
Bi ma koy lijjante.
Bi mu koy lijjanti.
Di ci wax ak moom.
Di ci wax ak moom.
Di ko wax jafe-jafe bi ñu am.
Di ko wax jafe-jafe yi ñu am.
Ca la moom ne ma loolu de jaaduwut.
Ci la ko président waxee ne ko loolu jaaduwut.
Waaye man li doon sama xalaat sax.
Waaye man li nekkoon sama xalaat.
Mooy Touba rëy na rëyaay boo xam ne.
Mooy Touba rëy na rëyaay goo xam ne.
Benn hôpital tuuti na fa.
Benn hôpital tuuti na fa.
War nañ faa defaat benn hôpital.
Ma warees na faa defaat beneen hôpital.
Kon loolu.
Kon loolu.
Mooy cosaan la.
Mooy cosaan la.
Kon loolu.
Kon loolu.
Yittey dëkk bi la.
Yittey dëkk bi la.
Ndax hôpital bi fi jëkkoon ne.
Ndax hôpital bi fi jëkkoon ne.
Taalibe Serigne Touba waa daayira Matlaboul Fawzeyni.
Taalibe Serigne Touba yi nga xam ne mooy waa daayira Matlaboul Fawzeyni.
Ñoo dajale seeni alal.
Ñoo dajale seeni alal.
Def ko ci jamono Serigne Saliou.
Def ko fi ci jamonoy Serigne Saliou.
Kon nag bu Yàlla defee.
Kon nag bu Yàlla defee.
Jamono dox ba bi hôpital bi ñëw fi.
Jamono di dox ba hôpital bii ñëw fi.
Bokk ci yi gën a mag ci Sénégal.
Bokk ci yi gën a mag ci Sénégal.
Tawfeex ju rëy am ci it.
Tawfeex ju rëy am ci it.
Ndax tur wi.
Ndax tur wi.
Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko joxal boppam.
Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ko joxel boppam.
Moo joxe tur wi.
Moo joxe tur wi.
Ne nañ ko tudde noonu.
Nan nañ ko tuddee noonu.
Bu ngeen ko xoolee turam yëpp sax loolu lay xaw a nirool moom.
Bu ngeen ko xoolee turam yëpp it moom lay xaw a nirool.
Moo gis moo université boo seetlee tuuti lay wute.
Moo ak université boo ko xoolee tuuti lañ wutee.
Moom mii di Moustapha Sourang nag.
Moom mii di docteur Moustapha Sourang nag.
Di jàmbaar lool.
Di jàmbaar lool.
Yoo xam ne képp ki xam ku ne da nga ko xam.
Joo xam ne képp ku xam rek da nga ko xam.
Mu amoon tawfeex lool te ci Sëriñ Saliou.
Mu amoon tawfeex lool nag ci Serigne Saliou.
Mu fonkoon ko.
Mu fonkoon ko.
Doyloo woon ko lool.
Doyloo woon ko lool.
Doyloo gu sori.
Doyloo gu sori.
Waaye muy jàmbaar lool nag.
Waaye nag muy jàmbaar lool nag.
Ndax loolu dama ko dund ak moom.
Waaye nag loolu lii man dama ko dund ak moom.
Ndax yëmut rek ci.
Ndax moom yëmul rek.
Ci hôpital bi muy faje.
Ci hôpital bi rek bi muy faje.
Ndax centre de santé bi ñu ko dénkoon.
Ndax centre de santé bii ñu ko dénkoon.
Jamono yi ñu ko koy jox.
Jamono yañ ko koy jox.
Boobu suufe woon na lool.
Booba suufe woon na lool.
Mu yëkkati ko ba mu nekk hôpital.
Mu yëkkati ko ba mu nekk hôpital.
Ci loolu xalaatam la.
Ci loolu xalaatam la.
Ak pëstéefam.
Ak pëstéefam.
Njàmbaaram.
Ak njàmbaaram.
Looloo waral.
Looloo waral.
Bii noppee ñoom ñu xalaat.
Bi bii noppee ñoom ñu xalaat.
Dénk ko.
Dénk ko ko.
Waaye li may gën a yéem ci moom.
Waaye li ma gën a yéem ci moom.
Mooy ni ko hôpital bi ñore.
Mooy ni ko hôpital bi ñore.
Dëkk bépp ko ñore noonu.
Dëkk bépp ko ñore noonu.
Bu rombee am mbedd mu taa sax.
Bu rombee am mbedd mu taa sax.
Mbedd mu taa sax.
Mbedd mu taa sax.
Wala loo xam ne def nañ ko ci dëkk bi te jaaduwut.
Wala loo xam ne dénk def nañ ko ci dëkk bi te jaaduwut.
Da koy naqari ba mel ne biir këram.
Da koy naqari ba mel ne ci biir këram la nekk.
Loolu mën naa ko seet te Yàlla tax.
Loolu yi mën naa ko cher te Yàlla rek tax.
Loolu moom yéem na ci moom lool.
Loolu yi man yéem na ma ci moom lool.
Xam naa nag maamam Pastef bi mu amoon.
Waaye maamam Pastef bi mu amoon.
Ci yoon wi.
Ci yoon wi.
Bi ñuy taxawal jumaa ji.
Bi ñuy taxawal jumaa yi.
Lam ci sacrifié woon.
Lam ci sacrifié woon.
Xam naa jeexit jooju moo ne ci moom.
Xam naa ne jeexit jooju moo nekk ci moom.
Moo tax moom dénk nañ ko loo xam ne.
Waaye moo tax moom dénk nañ ko loo xam ne.
Moom la gën a bëgg ci àll boppam.
Moom la gën a dëkk de bëgg ci alali boppam.
Loolu nag moom ñëpp ko seere.
Loolu yi ñëpp ko seere.
Dëkk bépp ko seere.
Dëkk bépp ko seere.
Dégg naa ñu seeral ko leneen lu am solo it.
Dégg naa ñu seereel ko leneen lu am solo.
Mooy ñi mboolem ñi muy liggéeyal.
Mboolem mooy mboolem ñi muy liggéeyal.
Dañ koo nawloo.
Dañ koo nawloo.
Te ñoom ñi muy liggéey ñoo ko seeral.
Te loolu ñoom ñii muy liggéeyal ndool ñoo ko ko seereel.
Waaye amu ci caaxaan nag.
Waaye nag amu ciy caaxaan itam.
Mooy ku nangoo liggéey daal.
Mooy ku nangoo liggéey.
Da nga doon ab xaritam.
Da nga nekkub xaritam.
Waaye ku nanguut a liggéey.
Waaye ku nanguutub liggéey.
Ak koo mën a doon.
Ak koo mën a doon.
Du ci am maslaa.
Du ca am maslaa.
Kon moo ko may résultat yi moom.
Kon moo ko may résultat yi mu am.
Kon moom.
Kon moom.
Modèle la sax ci Sénégal.
Modèle la sax ci Sénégal.
Boo xam ne bu wér la.
Boo xam ne bu wér la.
Waxuma ko ngir bëgg lu ko neex.
Waxuma ko ngir bëgg lu ko neex.
Waxuma ko ngir tagg ko.
Waxuma ko it ngir tagg ko.
Waaye lu dëggu la.
Waaye lu dëggu la.
Muy loo xam ne yéene ju ne ci sama biir xol la.
Muy loo xam ne nii yéene la joo xam ne sama biir xol la nekk.
Ndax day lu ñëpp war roy moo tax.
Ndax day lu ñëpp wala roy moo tax.
Ndax ni liñ ko dénk bu ko ni mu ko fonke.
Ndax liñ ko dénk ni mu ko fonke.
Bu ko ñëpp defoon.
Bu ko ñëpp defoon.
Lépp dana jag.
Lépp dana jag.
Waaw, kon ñu ngi koy sant.
Kon ñu ngi koy sant.
Di sant mboolem ñu àndal.
Di sant mboolem ñi mu àndal.
Ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def ci dëkk bi.
Ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def ci dëkk bi.
Di ñaanal ci barke Sëriñ Tuubaa.
Di leen ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa.
Li ngeen ci yéene.
Li ngeen ci yéene.
Ak fa ngeen bëgg àgg.
Ak fa ngeen bëgg a àgg.
Yàlla ngeen fa àgg.
Yàlla na ngeen fa àgg.
Dañu am benn gàllankoor.
Te bañ a am benn gàllankoor.
Te am ci ay ndam yu ëpp.
Te am ci ay ndam yu ëpp.
Yi ngeen ci amoon.
Yi ngeen ci amoon. Jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.